أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ak yéen ci téere bu ñuy wax durusu lugatil arabiya, ci darsu huitième bi. Kon darsu bale passé moom lum loon lay jàngal mooy jamu haza ak hazihi, seen jamu mooy haulaay. Léegi nag moom ko haulaay la loon jàngale mooy góor, jamu haza la loon jàngal, waaye tey nag moom jamu hazihi la lay jàngal. Mu ne man haulaay fatayaatu, ñan ñooy janq yi ni yaa Maryamu, yow Maryam? Mu ne hunna ñoom zamilaati, samay àndandoor lañ. Axwaatu, ndax ay mbokk lañ hunna ñoom? Mu ne ko naam, waaw, hunna ñoom axwaatun ay mbokk lañ. Mu ne ko ndax seen biir ay mbokk lañ? Mu ne ko waaw, ay mbokk lañ. Man Abu hunna, kan mooy seen baay? Mu ne Abu hunna seen baay seexun Bilaal, mooy Seex Bilaal. Ummuhunna seen yaay ustaazati, mooy sama ustaaz. Mu ne ayna baytuhunna, ana seen kër? Mu ne baytuhunna seen kër xaribun lu jege la minal madrasati, jóge ci école. Denga? Mu ne tamrin, denga, xawil changel mubtada mubtada fi jumla lati, ci jumla yi nga xamante ne ila jama jëm ci jama, kama huwa comme ni nga xamante moom mu waddox liñ leeral la fi misaal ci misaali. Mu ne xawil changel al mubtada mubtada fi jumla atiya, ci jumla yi dikk, ila jama jëm ci jama, mooy nga def ko jama, kama huwa comme ni nga xamante moom mu waddox liñ leeral la fi misaal ci misaal yi. Mu ne misaal, mu ne yii ni ay mufrad la, waaye yow yaa xëy def jamo, dégg nga? Mu ne jox na la misaal bu njëkk, yow yaa xëy yeggale. Mu ne haasi ki bintu doom la. Wax nañ la mooy jamo haasi bi mooy lan? Mooy haulaay, dégg nga? Haulaay gaa yi ne banaatun ay doom yu jigéen lañ, dégg nga? Kon yooyu yëpp comme ni nga xëy defee. Ne haasi kii taalibatun taalibe la, waxal gaa yi ne taalibaatun ay taalibe yu jigéen lañ. Mu ne haasihi kii ne mudarrisatun jàngalekat bu jigéen la, waxal gaa yi ne mudarrisatun ay jàngalekat yu jigéen lañ. Waxal haasihi kii tabibatun docteur la, waxal gaa yi ne tabibatun ak docteur yu jigéen lañ. Mu ne haasihi kii muslimatun jullit bu jigéen la, waxal gaa yi ne muslimatun ay jullit yu jigéen lañ. Mu ne haasihi kii ni zawjatun soxna la, waxal gaa yi ne zawjatun ay soxla lañ, ay soxna lañ. Mu ne haasihi kii ni uxtun mbokk bu jigéen la, waxal gaa yi ne axwaatun ay mbokk yu jigéen lañ. Mu ne haasihi kii fatun fataatun benn waxambaane la, waxal gaa yi ne fatayaatun ay waxambaane la. Mu ne haasihi kii ni jadidatun ku bees la, waxal gaa yi ne jududun ay ñu bees lañ, dégg nga? Mu ne haasihi kii ni kabiratun ku mag la, waxal gaa yi ni kibaarun ñu mag lañ. Mu ne haasihi kii saxiratun ku ndaw la, waxal gaa yi ni sigaarun ñu ndaw lañ. Haasihi kii ni tawilatun aji njool la, waxal gaa yi ni tuwaalun ñu njool lañ, dégg nga? Kon yaa koy def jamo. Mu ne iqra jàngal, waktub ta nga bind. Mu ne haulaay gaa yi ni ixwati samay mbokk yu góor lañ, wa haulaay ak gaa yi ni axawaati samay mbokk yu jigéen lañ. Mu ne man haulaay fatayaatu, ñan ñooy janq yi ni? Haulaay gaa yi ni banaatul mudarris, doomu jàngalekat bu jigéen la, bu jigéen bi la. Mu ne haulaay fatayaatu yile waxambaane, yile janq yi ni zamilaati samay àndandoor lañ.
Mu ne abuhunna seen baay tabibun docteur la, wa ummuhunna seen yaay mudarrisatun jàngalekat la. Mu ne ayna taalibaatu, ana taalibe yi, aljududu yu bees yi? Zahab na dem nañ ilal maktabi jëm ci bureau bi. Ayna banaatuka, an sa doom yu jigéen ñi? Yaa ammati, yow sama bàjjen. Mu ne hunna ñoom fil matbaxi mu ngi ci biir waañ bi. Mu ne haulaai mumarridatun muslimaat, ndax mu ne ndax sage-femme yi ni ay jullit lañ? Mu ne ko naam, waaw. Mu ne haulaai gaa yi ni tabibatun ay docteur lañ. Denga, haulaai gaa yi ni tabibatun ay docteur yu jigéen lañ. Azwaajuhunna seeni jëkkër mudarrisuuna ay jàngalekat lañ. Mu ne man hazihi imraatu, kam mooy jigéen kii ni? Mu ne ko hiya moom zawjun zawjatul tabibu, jëkkëru jabaru docteur bi la, al jadid bu bees. Abanaatuka, ndax sa doomi fil madrasati ñu ngi ci fil madrasati sanawiya, ñu ngi ci école sanawiya. Yaa Usama, yow Usama. Wax leeraloo nañ la mooy école sanawiya ak école mutawassita. Dégg nga? Mu ne yaa baaduhunna ñeen ñi fil madrasati sanawiya ñu ngi ci école sanawiya, wa madrasati wa baaduhunna ak ñeen ñi fi madrasati mutawassita ñu ngi ci école mutawassita, école sanawiya. Mu ne abanaatuka, ndax sa doomi, abanaatuka, ndax sa doomi jigéen ñi fil madrasati sanawiya ñu ngi ci école sanawiya. Dégg nga? Yaa Usama, yow Usama. Baaduhunna ñeen ñi fi madrasati sanawiya ñu ngi ci école sanawiya, wa baaduhunna ak ñeneen ñi fi madrasati mutawassita ñu ngi ci école mutawassita. Mu ne woo école sanawiya suñ ko waxee mooy lu ko dalee BFEM ba bac, waaye école mutawassita suñ ko waxee mooy lu ko dalee CP ba CM2. Mu ne alaka, ndax ñeel na la banaatun ay doom, yaa Layla, yow Layla? Mu ne ko naam, waaw, lii ñeel na ma banaatun ay doom kibaarun ñu mag. Dégg nga? Kon kabirun jamo bi mooy kibaarun. Waxunna ñoom taalibaatun ay taalibe bi jaamiati ci université bi. Mu ne man haula nisa, ñoom ñooy jigéen ñi ni attiwaalu yu njool yi? Hunna ñoom taalibaatun ay taalibe mina Amerika yu jigee Amerika. Tabibaatun, ndax docteur xaraj na génnañ minal mustasfa jugee ci hôpital bi. Mu ne iqra, jàngal al misaal misaal, summa xawil, topp nga changé al jumla atiya jumla yi dikk misal ko moom. Yi misaal yi nag jox na la benn misaal mufrad la, waaye jamo bi ay mufrad lañ, waaye yaa koy soppi def ko jamo. Jox na la misaal. Misaal bu njëkk mooy Zeynab. Zeynab xarajat génn na minal fasli jógee ci classe bi. Léegi jamo bi mooy lan? Mooy Zeynab Zeynab wa Amina Amina wa Maryam Maryam xaraj na génn nañ minal fasli jógee ci classe. Comme noonu rek nga xëy defee bam jeex. Mu ne almudarrisatu jàngalekat bi zahabat dem na ilal fasli jëm ci classe bi, def ko jamo. At taalibatul jadidat taalibey, at taalibatu taalibe bu jigéen bi, aljadidatu bu bees bi, jalasat toog na fil fasli ci biir classe bi, def ko jamo. Bintu Muhammad doom Muhammad zahabat dem na ilal madrasati jëm ci école bi, def ko jamo. Comme ni nga koy def, comme ni ma joxe misaal bu njëkk bi. Mu ne asir junjal ila asmail atiya ci ismu yi di dikk bi ismi isaara ci ismu isaara. Mu ne ashir junjal ila asmail taaliyat ci ismu yi dikk bi ismi isaara ci ismu Isaara li xaribi ñoon lu jege. Haza ki, hazihi ki ku jigéen, haulaay gaay yi. Kon haulaay mën na yóbbaale góor ak jigéen yëpp mboola. Kon yiini daf la jox ay ismu, xoolal ban moo ci dugg. Haza moom moo ci dugg, wala hazihi, wala haulaay, dégga? Mu ne axi, sama mbokk bu góor, dugal ci haza wala hazihi wala ulaika. Uxti, sama mbokk bu jigéen, dugal ci benn ci ñett yooy. Rijaalun, ay góor, dugal ci benn, dégga? Mudarrisuna, ay jàngalekat, denga? Talibaatu, ay taalibe yu jigéen. Ummi, sama yaay. Abi, sama papa. Talibatun, taalibe bu jigéen. Talibaatun, ay taalibe yu jigéen. Tujjaarun, ay commerçant. Yi ni yëpp dugal ci, nga xool hazihi lay àndal wala haza lay àndal wala haulaay, nga dugal ci benn. Mu ne da tegal fi makaani xaaliyat, ci barab yu weeti, minal jumala atiya, ci jumla yi dikk, damir munasiban bu dëppo. Huwa, moom ku góor bu fi nekkul. Hiya, moom ku jigéen ku fi nekkul. Hum, ñoom mbooloo bu góor bu fi nekkul. Hunna, ñoom mbooloo bu jigéen bu fi nekkul. Mu ne yii nag yow yaa siy dugal. Su fekkee huwa moom moo ci wara dugg, nga dugal ko ci huwa. Su fekkee hiya moo ci wara dugg, nga dugal ci hiya. Su fekkee hum, ñoom mbooloo bu góor, nga dugal ci hum. Su fekkee hunna nag, nga dugal ci hunna, dégga? Man haza rajulu, kan mooy góor kii ni? Nga ne nga xool la moo ci wara dugg. Mudarrisuna, suñ jàngalekat la. Ayna taalibaatu, ana taalibe jigéen ñi? Nga xool ci dugg. Fil fasli, ci biir kalaas. Aya min haulaay, man haulaay fityatu, kam ñan ñooy waxambaane yu góor yi ni? Nga xool ci dugg. Abnaul mudarris, doomu jàngalekat yi la. Mune ayna taalibaatu, ana taalibe bi, ana taalibe bu jigéen bi, aljadidatu, bu bees bi. Ayna taalibatu, ana taalibe bu jigéen bi, aljadidatu, bu bees bi, fil maktabi, ci biir biro bi. Xool ci dëgg. Man haulaai naas, ñen ñooy nit ñi ni? Jaajun, ay ajkat lañ, mina hindi, yu jigee hindi. Xool ci dëgg. Ne ayna tabibaatu, ana docteur yi? Xool ci dëgg. Huwa, moom, fil mustasfa wilaadati, mooy ci hôpital jure bi, hôpital bi jure doom. Man haadal waladu, kam mooy xale bi ne, allazi, bi nga xamante ne, xaraja, genna, min baytika, jugey sa kër? Ibnu axi, sama doom mbokk bi. Xool ci dëgg. Mu ne min ayna haulaay, ñan ñooy gaay yi ne, aduyufu, gan yi, mina Riyad, yi jigee Riyad. Xool ci dëgg. Min ayna haulaay mumarridaat, ñan ñooy sage-femme yi ni, mina Filibin, yu jigee Filibin, dégg nga? Xool ci dëgg. Mune man hazi fataat, kam mooy jànq bi ni? Nga xool ci dëgg, nga ne bintu mudarris, doomu jàngalkat bu jigéen bi la, dégg nga? Mune haati anil jumla, mune haati anil jamo alasma atiya, ci ismu yi dikk. Ismu yi dikk ni benn bu ci nekk rek defal ko ak jamoom, dégg nga? Mune uxtun, mbokk bu jigéen, defal ko jamo. Bintu, xale bu jigéen, def ko jamo. Muslimatun, benn jullit bu jigéen, def ko jamo. Tabibatun, docteur, def ko jamo. Tabibun, docteur, def ko jamo. Zawjun, jëkkër, def ko jamo. Zawjatun, jabar, def ko jamo. Fatun, waxambaane, def ko. Fatatun, jànq, def ko jamo. Kabiratun, ku mag, def ko jamo. Tawilatun, ku njool, def ko jamo. Jadidatun, ku bees, def ko jamo. Aqun, mbokk, def ko jamo, mooy mbokk bu góor. Kabirun, ku mag, def ko jamo. Jadidun, ku bees, def ko jamo. Mune asmaul isaara mooy ismu isaara li xarib, ñeel yu jege. Mune fekkee ku jege la, su fekkee góor la dañ naan haza, su fekkee jigéen la nga ne hazihi, su fekkee mboolo la dañ naan haulaay, moo xam góor la wala jigéen.
Dégg moo tax mu ne haza kii taalibun taalibe la. Fekkee jigéen la danga hazihi kii ni taalibatun taalibe bu jigéen la. Fekkee mbooloo nga ne haulaay gaay yi ni tullaabun ay taalibe leen. Fekkee jigéen la mbooloo bu jigéen nga ne haulaay gaay yi ni taalibatun ay taalibe yu jigéen leen. Mu ne alkalimaatu jadida, baat yu beesi. Mu ne zawjun jëkkër, jamo bi azwaajun ay jëkkër. Denga imraatun jigéen, jamo bi nisaun ay jigéen. Fi mu jox la al imraatu soo jëlee mu ne imraatun jigéen, jamo bi nisaun, xaribun mooy firi lu jege. Mu ne haulaay gaay yi ni ixwati samay mbokki góor lañ, wa ulaika ak gaay yele asdiqaa'i samay xarit lañ. Mu ne man ulaika ñen ñooy gaay, man ulaika rijal ñen ñooy góor yeene attiwaala yu njooli, hum ñoom attibaun ay docteur lañ, min Amerika yu jóge Amerika. Man ulaika nisa ñen ñooy jigéen ñele, hum na ñoom ummahatu talibaatu ay yaayu taalibe yi. Mu ne abau tullaab baayu taalibe yi, indal mudir mu ngi ci directeur bi. A ulaika nisa ndax jigéen ñele xaalaatuka sa tantale yaa Maryama yow Maryama. Mu ne laa deedeen, hunna ñoom ammati samay bàjj lañ. Mu ne ulaai gaayeene attibaun ay docteur lañ, wa ulaika ay gaayele ne muhandisuun ay ingénieur lañ. Mu ne haulaai rijal góor yele ne wa fuqaraa ñu ñàkk lañ, wa ulaika gaayeene agniya ñu riis lañ. Ulaika tullaabu yile taalibe yeene diafun ñu lot lañ. Mu ne man ulaika rijal ñan ñooy góor yele ne hum ñoom wuzaraaw ay ministre lañ. Mu ne tamrin xawil sanadal mubtada mubtada fi kulli jumlatin, fi kulli ci bépp minal jumla atiya ci jumla yi dikk ila jama def ko jamo ma taxiri ma ànd ak changé la nga xamante ne yalzama dana war. Mu ne misaal, mu ne fii tamit dankay def jamo, maanaam barab yi weeti jumla yi bu si nekk rek ay mufrad lañ, waaye yow yaa koy def jamo. Jumla bu si nekk def ko jamo. Ni koy defee nag jox na la misaal ci kaw. Mu ne zalika rajulu bale góor muhandisun ingénieur lañ. Dégg nga nang ko def jamo, waaye kon jamo nga koy def. Xamee sànq jàngale woon nañ zalika, jàngale woon nañ hada jamo bi mooy zalika, hazihi jamo bi, haza jamo bi mooy haulaay, hazihi jamo bi mooy haulaay. Waaye su fekkee zalika nag, zalika xam nga mooy firi lele lu am xel lu gër wala lu am xel luñ gër. Su fekkee jamo bi mooy ulaika. Nekk nekk to noon tamit tilka mooy firi lele lu am xel wala lele lu am xel, jamo bi mooy ulaika. Kon ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk jamo, waaye lii nag yow yaa koy def jamo. Tilka la lay wax wala zalika def ko jamo. Mu ne zalika rajul bale góor muhandisun ingénieur lañ. Mu ne ulaika rijal yele góor yele ne muhandisun ay ingénieur lañ. Mu ne man zalika fata kam may waxmbaane bi def ko jamo, kam may waxmbaane bale denga def ko jamo. Min ayna zalika mudarris jàngalekat bale fan la jóge nanga ko def jamo. Tilka fata bale waxambaane bintu tabibu doomu docteur bi la def ko jamo. Zalika haza talib bila taalibe bi nag haza la wax bila taalibe min Angleterre ya mu ngi jóge Angleterre, wa zalika akale mina France mu ngi jóge France. Azalika muhandis ndax ingénieur bi muslimun jullit la, denga def ko jamo. Ne hazi imraatu bila jigéen mumarridatun sage-femme la, wa tilka ak bale tabibatun docteur la.
Daf ko jamo. Man haazal waladu, kan mooy xale bi ni? Atawilu, ku njoolke, daf ko jamo. Mu ne tilka fataatu, bale wa janq, saxiratun, ku ndaw la, uxtun xaamid, mbokk xaamid la. Denga mu ne tilka mraatu, bale jigéen, Ummu taalibatu, yaay taalibe la, yaay taalibe bi la. Mu ne zalika rajulu, balay góor, aalimun, boo xam-xam la, kabirun, bu mag. Minal mamlakati al arabiya saudiya, jóge mamlakati al arabiya saudiya. Mu ne ashir, jinjal, asma al atiya, ismi yi di dikk, bi ismi isaara, ci ismi isaara, lil baidi, ñeel jege, ñeel lu sori. Zalika, lee lu góor, tilka, lee lu jigéen, ulaika, mboolo jamo, ulaika gaayo góor wala gaayo jigéen. Dégg nga, waxal taalibun taalibe, dugal ci benn ci ñett yooyu. Mudarrisaatu, ay jàngalekat, dugal ci benn. Ummahatu taalibaatu, yaayu taalibe, dugal ci benn. Falaaxun, baykat. Sadiqi, sama xarit. Ixwati, samay mbokk yu góor. Tujjaarun, ay commerçant. Taalibu tabibun tabibatun jadidatun, docteur bu jigéen bu bees bi. Dégg nga, abaahu tullaabi, baayu taalibe yi. Ummu Muhammad, yaay Muhammad. Axawaati, sama mbokk yu jigéen ñi. Dugal ci zalika wala tilka wala ulaika, nga xool bu ci war am zalika rek wala tilka wala ulaika nga def ko ci. Mu ne haati, andi jamo alkalimaat atiya, ci isma yi dikk bi nag nanga andi jamo, waaye jamo ulaika ngay andi, doo andi jamo zalika ngay andi wala tilka, ma ulaika nga ci dugal, doo ci dugal haulaay. Mu ne ummun, yaay, ani ci jamo. Abun, papa, ani jamo. Imraatun, jigéen, ani jamo. Ammatun, bàjjen, ani jamo. Daifun, ku lot, ani jamo. Wazirun, manisa, ani jamo. Ismun, tur, ani jamo. Mu ne iqra, jànga, waktub, tanga bi. Asdiqaun, ay xarit. Agniyaau, ñu riis, dina ay jamo la. Mu ne axwiyaaw, way ñu dëgër, ñu dëgër ñu bari. Atibaaw, ay docteur. Fuqaraun, ay ñu ñàkk. Zumalaun, ay mborom. Wuzaraaw, ay ministre. Ulama, ay borom xam-xam. Yooyu noonu yëpp ay jamo la. Mu ne asmaul isaara, tu isaara lil baid, ñal lu sori. Mu ne mufrad mooy kenn, jamo mooy mboolo. Léegi nag fekkee ne lu sori la, dang naan zalika su fekkee góor la, waaye su fekkee jigéen la dang naan tilka, waaye seen mboolo ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk jamo muy ulaika. Nga zalika ke taalibun, taalibe bi la, tilka kale taalibatun, taalibe bu jigéen la. Mu ne ulaika gaayee ne tullaabun, ay taalibe yu góor lañ. Mu ne ulaika gaayele ne taalibatun, ay taalibe yu jigéen la. Yaa ngi gis zalika taalibun mooy muzakkar, ulaika tullaabun mooy muzakkar, muannas mooy tilka taalibatun, ulaika taalibatun. Mu ne Muhammad, Muhammad zahaba, dem na. Wa Muhammad, Muhammad, wa Hamid, wa Hamid, wa Ali ak Ali, zahabu, dem nañ. Leeral na sànq. Mu ne Maryam, Maryam, zahabat, dem na. Maryam, Maryam, wa Aminatu, Amina, wa Fatimatu ak Fatima, zahab na, dem nañ. Dégg mu ne alkalimaat jadida, baat yu bees yi. Daifun e firi ku lot, jama bi diafun muy firi ku lot. Dégg su fekkee nag jigéen gi la, daifatun ngay wax, su fekkee góor la diafun, waaye ñoo bokk jamo. Su fekkee góor la nga ne daifun, waaye ñoo bokk jamo mooy diafun. Ummun, yaay, jamo bi mooy ummuhaatu, ay yaay. Qawiyun mooy ku dëgër, jamo bi axwiya ñu dëgër. Abun, papa, jamo bi mooy abau, ay papa. Mu ne alimun, benn borom xam-xam, jamo bi mooy Ulamaun ay boom xam-xam. Kon fila dars bi yam. Li ci jub ci Yàlla la, li ci dëng néew xam-xam la ak ci néew gës la. In uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.